Ngeen jëf mbokk internet yi safo di seetaan Actubuzz TV. Ñu dooree waxtaan bi ak alhamdulilah, ndaxte bébé Aïda mi nga xamante ni dafa réeroon depuis lundi, ay parents wam doon ko wër, nekkoon si tiis ak jàqare bu metti. Moom bébé Aïda nag daal dinañ koy mujjee gis. Ñu ngi ko gisee foofu nga xam ne mooy Kaolack. Gel bi ñu doon gis ci caméra de surveillance yi te nga xam ne moom moo ko kidnappé woon, nekk rek lu dul ki nga xam ne mooy gelu Zal Makeup. Moom nag am lu ko metti moo taxoon mu daal di kidnappé doomu Zal Makeup bi nga xamante ni mooy bébé Aïda. Démb nag ci ngoon, xam naa tiitaange moo ko jàpp, ci la daal di jëlee bébé Aïda, daal di koy teg rek ci benn yoon. Noonu nag la ko benn grand daal di gisee, daal di koy yóbbu ca poste de police bi nga xamante ne ni moo gën a jege. Elmo, information baa ngi noonu ak lu ci mënti am rek, moom bébé Aïda daal di nay feeñ ci anam yi mu gën a rafetee.
Waaw Fa, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi safoo di seetaan Actubuzz TV. Mbégte, contentement rek la ñu mën a wax à chaque fois, parce que je pense que ni kii di bébé Aïda mi nga xamante ni rek moom moo daal di disparaître woon, ay waajuram daal ko doon seet, ginnaaw bu mu feeñee. Ñu daal di nekk loo xamante ni nouvelle bu neex la, ginnaaw bi nga xamante ni amul benn problème boo xamante ni am na ko, comme ni ñu ko daal di gisee nii rek si information yi. Moom daal nekk na loo xamante ni lu neex la, parce que tamit sénégalais yëpp laa wax boole woon nañ métti lu ko, parce que tamit xale yi temps yi réer yi dafa bari. Xam nga moom rek mu tamit mu nekk moom moo si gën a fës sax booy xool. Xam nga tamit ñu xool ko di gis ko li nga xamante ni moom mooy démb, yow yaakaar naa lañ ko gis bu ma juumul, mu nekk loo xamante ni lu neex la quoi. Voilà.
Gel bi nga xamante ni itam moo ko kidnappé woon, moom it daal dinañ koy jàpp en même temps. Jamono yi ñuy waxee ak yéen, mu nga foofu ca poste de police ngir ñu daal di mën a amal seen enquête. Elmo, gel bi ñu gis ne dafa nekkoon gelu Zal Makeup, maanaam gelu papaay xale bi. Moo waral mu daal di kidnappé li nga xamante ni mooy xale bu ndaw bii nii. Ci vidéo yi am na ñu doon commentaire ne est-ce que du xale bi ku ko miin la. Am na sax ñu waxoon ne ku bokk ca famille ba la. Alors lii nga xam ne police yi daan nañ koy révéler, mu nekk rek loo xam ne mu ngi firndeel wax yi nga xamante nit yi ñu ngi ko doon wax na xale bi bi mu koy yóbbu deful benn réaction, comme si dafa xam nit ki bu yàgg a yàgg. Alors est-ce que du kii lii yàgg na ko mbébét moo tax?
Man lu may wax sax mooy maanaam capable bi nga xamante ni léegi nit ñi capable nañ ko, parce que je pense que ni tamit li daloon xale bi nga xamante ni moom mooy nekk fële sa Sébikotane, maanaam à chaque fois nit ñi dañuy jiital li nga xam moom mooy vengeance. Tey jii xale boobu noonu gis nga si niñ ko rayee si anam bu ñaaw boobu, kooku dara la waralu ko lu ay venger wu. Kii tamit jël doomu jàmbur, imagine toi yaayam nekk à chaque fois di si tiit ak jaaxle, tey jii nga ne coppee doomu jàmbur yóbbu ko ngir lan? Ay venger wu sa gelu nangam nangam. Xam nga ni kii tamit comme ni ñu def kële lañ ko war a def, maanaam kii fekkee sax deful dara, mais dañ ko war a teg si yoon, teg koy daan yoo xamante ni benn yoon tey si affaire yu ñàkk fulla ak i gel ak i far du tax mu jël doomu jàmbur, parce que xamuñu woon seen condition la nekkoon. Baax na, xamuñu woon naka la ko yoree woon. Imagine toi nga jël ko, nga tiit daal lay jàpp, nga jël ko rek sànni ko si mbedd ba. Leneen mën na ko fa woon dal, te aussi tamit leneen lu ko fa daloon moom mooy responsabilité si moom lay doon. Xam nga mu nekk loo xamante tamit lu xaw a doy waar trop la. Gars yi à chaque fois buñ di jiital seen xol yi ba tax ñuy def li ñu war a def, parce que venger wu daal di jël def li ngay def rek toog après, alors que jeex na. Kii war nañ ko topp yoon, war na koo teg ay daan yoo xamante ni yu kii la faa. Su ma ñëwaatee si mine bi, tey jii yaa ngi doon wax lu am solo, parce que je pense que ni tey jii nii à chaque fois am na xale yoo xamante ni maanaam ñoom si boppam dañoo nangul doomu aadama yi, parce que am na xale yoo xamante ni bon genre bu fekkee gis nañ benn inconnu boo xamante ni ñëw na tey jii, mën na yaayam mën na ko yor wala keneen koo xam ne mën na ko yor. Am na xale yoo xamante tey jii boo leen ñëwee rek kii leen dañuy bañ. Am ñoo xamante ni loolu ñoom loolu du leen si fekk. Ku képp ku leen ñëw laaj leen day xam nga day nangu genre yooyu noonu ñëw tataful ak yooyu noonu xam nga. Kon tey jii nii xale yi ñoom ñoo bokkul. Am na yoo xam tamit doo xam tamit lan la ko naxee, doo xam lan la ko wax xam nga, parce que xale des fois dafa neex a wax kaa ma dina la tàngal, kaa ma nangam la, kaa ma nangam la, pour nga yóbbu ko du doon day doon loo xamante ni lu kii la quoi, lu facile la. En tout cas comme que moom feeñ na rek si ay conditions yoo xamante ni yu baax la rek, loolu moo si am solo xam nga, nice quoi.
Loolu moo ci am solo Elmo. Ba tey ñuy fàttali ni ki nga xam ne moo ko kidnappé woon ca kër familial ba la ko daal di jëlee. Kon ñu doon wax naan sàgganteeg yaay ji la ak teewul doomam ni mu waree ak yu ni mel. Kii accès bu mu amoon ca biir kër ga rek moo taxoon mu daal di fay dugg. À qui la faute nag, on sait pas, parce que est-ce que Zal tamit moom moo may accès ku jigéen ki ba mu mën a am accès ci biir kër gi nga xam ne foo la dëkk ak njabootam, ba mu fay mën a dugg di fa jël doomam ak yu ni mel?
Waaw, doy na waar de, doy na waar trop, parce que je pense que tey jii nii kooku mi ngi ni mu amee sañ-sañ laa lay wax ba daal di ñëw si kër ga, daal di jël xale bi nga xamante ni moom mooy xale bi, daal di koy yóbbu. Bon lël, bon benn sax damay naan Zala dama koy indexé tuuti, parce que tamit xam nga ni affaire de gel ak yooyu noonu, même bu fekkee am na jabar, waroo am audace wala mu am fit boo xamante ni dina mën a ñëw rek di jël doomam. Est-ce que amul woon problème boo xamante ni mu daal di koy menacer si loolu? Loolu tamit mën na nekk, parce que nit ki mënoo ñëw rek daal di jël doomam, doomu jaamul comme ça quoi. C'est affaire de gel, soit dañoo amoon problème wala mu musoon ko menacé ak yooyu noonu, xam nga, pour nga xamante ni lii bu mu xewee, xam nga, mu doon loo xamante ni lu kii lay leer ni kii nii jël na doomam. Bu fekkoon dañ ne si jabar ji, est-ce que du ko def leneen ak leneen leneen? Parce que effet de gel la, effet de jalousie la, lu nekk mën na si am quoi. Xam nga, mu doon loo xamante ni daal foog gars yi bàyyi si xel tuuti tuuti tuuti, xam nga, ba yoon daal def liggéeyam li nga xamante ni noonu la waree, ba moom ñu teg ko ay daan yoo xamante ni beneen yoon te képp koo xamante ni effet de jalousie mooy tax nga def lii, boo xoolee exemple bi dootoo defati loolu noonu.
Mooy noonu Elmo, ñu daal di sant comme ni ko ñëpp di defee, ndaxte bébé Aïda, Sénégal yëpp manko woon doon ko ñaanal pour mu feeñ ci jàmm. Yàlla daal dinay dogal loolu. Ñuy ñaan Yàlla itam Yàlla na fi yam beneen xale buñ ko daal di jël, beneen yaay tamit bu mu dund métit bi nga xam ne yaayam daal dina koy dund fan yi yëpp. Moo nekkoon noonu cay li ci réew mi. Lan rek ngay ban message ngay wax ci li nga xam ne ñooy parents yeeg ñi nga xam ne ñooy yor xale yi?
Li may wax moom mooy képp koo xamante ni yor nga doom, moo xam xale la, xale bu ndaw, parce que xale dafa neex a yóbbu, xale xale la, bañ na ko dañ ne xale. Parce que démb rek, tout récemment, maa ngi déggaat benn xale bu ñu daal di enlevé waat fële sa Géejawaay. Mu doon loo xamante ni à chaque fois tey jii dafa mel ni tendance la. Tey jii Sénégal, lépp loo xamante ni am na rek, da ngay gis dafay am di am di am di am. Kon tey jii bépp waajur boo xamante ni moo xam góor nga, jigéen nga, daal di leen téye leen seen doom yi, sàmmaat leen seen doom yi, ba nga xamante ni tey jii lépp lu mënti am, sa doom dina am kaaraange. Parce que waajur dafa war a di xool doomam. Boo toogee sax gisoo sa doom, war nga mën a xool si lu mu nekk, xam nga. Waroo tamit di génn di bàyyi sa doom, xam nga, parce que am na waajur yoo xam dañoo sàggan faa. Xam nga, des fois nga gis waajur boo xamante ni ndeysaan dafay am doom, xam nga, si depuis si suba la koy gëj a gis, ngoon maa bi mu ñëw ne ko nangam si loolu, te loolu dafa baaxul. Surtout yaay yi. Yaay dafa war a téye doomam, yaay dafa war a sàmm doomam, parce que tey jii nii papa yi dañuy liggéey xëy yi, des fois papa yoo xam ne amuñ jot, mais surtout yaay dafa war a di téye doomam, di ko teg si wetam. Boo toogee gisoo ko, nga xool si lu mu nekk, indi ko sa wet. Pour man loolu noonu, bu ko képp ku nekk defee, lii dina wàññeeku faa. Aussi tamit nguur gi na si jël ay responsabilité am. Nguur gi na si def, parce que sécurité beeg police beeg lépp lu mu mënti doon, nañ si gën a veiller ba nga xamante ni lii nii dootul amati faa.
Mooy noonu, kon ñu jaajëfal leen mbokk internet yi Actubuzz, di leen jox rek dig daje beneen yoon ak beneen information.